Da ngeen jàpp ne li ñu def Farba règlement de compte la.
Non, romb na règlement de compte. Kii dama koy laaj benn réew la nekkoon moom. Justice bi muy réformer di wax ne lépp da koy réformer. Kii patron wu Diomaye di Ousmane Sonko ne réew mi dafa am problème autoritaire, moo génn taxaw ne moom moo yilif ministre de l'Intérieur, yilif ministre de la Justice, ne Déthié ku ma wax ne da koo jàpp, da ko war a jàpp. Loolu Karim, yéen loolu ngeen doon xeex.
Waaw, mais
Da ngeen doon xeex pour Ousmane Sonko ñëw, ngeen dem def réforme, dem saal sikaat yi leen Macky Sall tabaxal jam ñaajo ci det bi ngeen wax dañ ko kase, ngeen dem fa ñu taal leen climatiseurs yi, ngeen toog fa bind bay bëgg a dee, jébbal ko Diomaye pour Diomaye doxal loolu. Patron wu Diomaye di Ousmane Sonko, di président wu Pastef, ne gouvernement pastefien la bëgg, génn taxaw ci kaw otoom ne man maa yilif ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, politique la tax ñu fal la, ku mën a jàppal dañ ko war a jàpp. Su ma ñëwee ci da nga ne reddition de compte, d'accord nga ko. Ku détourné deniers publics, Farba Ngom lu ko booleeg deniers publics?
Moo jaaxal ñëpp.
Ma la xam nga man d'accord naa ngeen xëyoon jàpp Tahirou Sarr, ngeen dem enquête Tahirou Sarr, 31 milliards yi nga xam ne dugg na ci Sofico, inspecteur trésor public yi nga xam ne ñoo fay Tahirou Sarr xaalis boobu. Bu fekkee Tahirou Sarr liggéeyul état du Sénégal, balaa ngaa jàll ci Farba da ngaa war a jàpp Tahirou Sarr, jàpp inspecteur trésor public yi fay Tahirou Sarr, doo ko xool Farba lan la jaayanteeg Tahirou Sarr. Bu ñu egsee ci ñoom, Tahirou Sarr mayuñu saraxuñu, dañu jëndanteeg moom suuf, jaayanteeg moom ay immeuble. Comme ça ñun ñu jël 31 milliards yi delloo leen, mais Tahirou Sarr li ñu ko jaayante yëpp mu delloo ñu ko. Bu doon justice bu normal noonu la doon demee. Mais mënoo njëkk a jàpp Farba Ngom bi nga xam ne yow yaa ñëwoon añam ne boo leen ko fale naa ko yóbbu ci biir kaso bi. Te Farba nee naa la te 31 milliards nekkul benn 31 milliards. 2013 li ñu doon liggéeyandoo ñoom ñaar, départ bi dem naa ci chaque audition dinaa génn en tant que coordonnateur plateforme de communication wax fonds bu ci nekk lan lañ jaayante ak moom. Farba bu demoon enquête, Tahirou Sarr bu demoon enquête ñibbi na. Parce que ba tey mënoo jàpp inspecteur trésor public, parce que Tahirou Sarr dafa gagné ay marché, exécuté marché ñu fay ko xaalisam, mu ameel Farba Ngom ay bor ci ay société am. Newuñu la société, dañ ne la société promoteur terrain ak société promoteur immobilier ak société am courtage, ñetti société. Da nga defee ne lii la njëkkee ci Farba. Farba fekk nañ ko assemblée, buub ko bureau pour toroxal ko. Farba génn en côté, wut fa benn bureau dafa installé waat, parce que bagage nekkoon ci bureau bi, Aliou Ba secrétaire moo indi facture yi génne ko. Ñu koy teree jaar pavillon spécial aéroport, mun nañu bu leen ci médiatiser, ñii dañu bëgg a toroxal, mais bàyyi leen may wëri di jaar fee, parce que man sama voyage kenn mënu ma ko tere def. Loolu yëpp ñun dañ ko dencoon ci biir, waxuñu ko. Ngeen xëy di asarne wu ci moom, indilaat ko impôt ci ay société am, mu def li ko yoon may, wutaat di expert di xaar, parce que impôt doo ko tegal nit ki rek pour sonal ko mu dem. Boobu dossier da ngeen ko tegaat ci suuf. Da ngeen waxoon ne Farba Ngom daa sàcc suufu Sénégal. Lan moo tax ñu tëb suuf si dem seen tif? Lan la Pastef daan wax? Géwalu Macky Sall bi lan wax di xas géwal yi. Géwalu Macky Sall bi daa sàcc suuf si, lu tax ñëwuñu ci suuf si? Inspecteur des impôts yi ñoom ñooy dem ñu dagg jox leen ay quota, ñu génnee suuf si di ko jël di ko jaayaat, promoteur terrain yi ñëw fa jënd ko jaayaat ko. Bu ñu duggee ci problème suuf si daañu teg photocopie carte d'identité yi ñu jaayaat. Ak kii maire ma kii bi Tivaouane bi toogul fii Diop si ne Sonko jaay na 45 terrain. Kooku Sonko mën na ko woo porte plainte bu dee diffamation la, bu dul dëgg tey mooy plein pouvoir. Gis ne si kumba am ndey kumba amul ndey moo fi nekk. Farba Ngom dañ ko, Lat Diop dañ ko tëj ci rapport. Ban rapport lañ ko tëjee? Benn nit moo ñëw rek ne Mouhamed dama ko doon bëgg, dama ko doon ger. Ñu dem xool sa transaction bancaire, gis ñu dara. Ñu gis ne Guédiawaye FCR nga mas a jox benn 15 millions, amul daw luy justifier loolu. Ñu dem ba Lat Diop war a génn, ba juge ne nañ bàyyi Lat Diop, ñu dem jëndiwaat benn dossier bu 1 milliard et quelque ne Lat Diop la. Ñu dem enquête daas yi ak lépp. Jour bi ma bëggee woo téléphone pour wax ci, pour wax gars yi wax, parce que man sama 15 minutes téléphone yi dama ko doon xeexee, ñaar 2 minutes laa ci woo sama jabar, beneen 13 minutes bi dama koy xeexee ak ñoom. Léegi mu ne non, bàyyi bañ dem, ñu bàyyi leen dem, dem bàyyi leen. Xëyoo leen fii ne Moussa Bocar Thiam dafa lii, dafa tabaxul bâtiment yi. Moussa Bocar Thiam dem Dubaï, génn leen bâtiment yi yëpp, waxal leen lépp ba pare. Da ngeen toogati di wax Moussa Bocar Thiam. Waaw, da ngeen déglu ma wax nag. Madiambal Diagne da ngeen jël fii tiima tuumaal ko 25 milliards. Farba 125 milliards ngeen waxoon, yéen a ngi mujjee ci 31 milliards. Wally Seck ngeen demoon 5 milliards, yéen a ngi mujjee ci 200 et quelques milliards. Madiambal Diagne génne benn.
Non, yow da nga am fond de dossier yi juge téye.
Bi ma la
Ah déet, man li ngay wax ni man xaw ma ko. Fond de dossier yi nga xam ne juge moom lañ téye.
Yow yow man benn détenu
Man wax ma ci presse dama ne man xaw ma lu juge téye. Yow loolu moom xam nga ko, yaa mën nga juger.
yow benn détenu Benn détenu bi, benn Yow benn détenu bi laa wax, man maay de communication.
mais man moom xaw ma. Waaw.
Benn détenu bi laa wax, man maay coordonner la plateforme de communication Farba. Li may wax dafa factuel. Parce que da ngeen koo tooñ, ñu wax leen li may wax du deñ, parce que man li ma du ma kuy wax ci mbedd mi nii. Saa yoo leen paree damay dem toog ak avocat yi, ñu wax ma li ñuy communiquer en direct ak li ñu dul communiquer en direct. Ma xam nan laa ciy communiquer. Dama laa wax lu leer, dama ne la dañ ne day far dañoo sàcc trésor public.
Dossier yi nga fi wax nii yëpp noonu la.
Noonu la demee.
Lu leer.
Ma yow xam nga fa laa jóge, xam nga fa laa jóge, xam nga fa laa jóge. Waaw, bàyyi, xam nga fa laa jóge, man xam nga fa laa jóge, xam nga fa laa jóge, xam nga fa laa jóge. Waaye da nga déglu Moussa Bocar Thiam.
Waaw, il faut que am na ci dossier yoo xam ne moom magistrat yi moom
xam nga lu tax ngay déglu, xam nga lu tax ngay déglu. Yow fii nga toog ci biti, man maa ngi ñoom ñoo bokkoon benn secteur 6 weer, ñu jàpp leen, jàpp ma, ñu daje télécentre di waxtaan.
Di daje infirmerie di waxtaan, daje ci biir kër waxtaan. Lat Diop ak Farba, maa ngi moom ñu bokk secteur, mu nekk 42, ma nekk 48. Ma am droit am cour, am droit ñuy gisante ci biir kaso bi, daje tel centre, daje fépp. Amul benn détenu politique boo xam ne nekk nga fa te sa dossier lépp leeru ma, parce que 6 weer laa defandoo ak jom. Maa bëggoon Farba bu nekkoon ci biir, man ma ne ci bitti, du ma xam li xew ci dossier bi, déedéet. Il faut ma dem jege ko, nekk ak moom 6 weer pour mbiram leer ma.
Très bien.
Tahirou Sarr, ma dem ñu jàppandoo ma ak moom, ma dem pour am information yu leer. Comme damay défendre, man dama jawal ma dem def 6 weeri kaso pour am information, bokkuma ak yow, déedéet. Man dama uti ji information. Uti ji information damaa jaral tëdd 6 weer kaso. Moo tax li ma lay wax, mënoo cee weddi daw. Détournement de deniers publics amu fi. Kii Moustapha Diop, 900 millions la woon. Nekkul di justifier.
Dañ la war a woo.
Nekkul di justifier. Nekkul di justifier Moustapha Diop. Nekkul di justifier ba 12 millions. Moustapha Diop nekkul di justifier ba 12 millions. Xam nga lan nga may wax? Ñun dañuy dem, avocat yi pare ñëw nañu, fii la dossier bi toll. Gis nga li ngay wax nii, bu leen neexee suba nañu ma convoqué. Suñu ma convoqué, avocat yooyu ñooy samay avocat. Xam nga li sax, xam nga li ngay Waaw, man Yow xam nga dañ ma convoqué, xam nga lañ ma convoqué?
C'est libre. C'est ta liberté.
Man dañ ma tëj kaso pour tëj sama gémmiñ. Ma génn dëggal sama bopp, gën a dëggal sama bopp. Wan leen ne fii ku ragal newu fi. Mais dama ne boo leen di wax justice, yow boo toogee fii naan justice, ñeme woo wax Ousmane Sonko bi ne maa yilif. Maa yilif ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, lu ku ma leen wax jàpp leen ko, da nga ko jàpp.
Mais ñoom ñaar
ñeme woo wax Ousmane Sonko mu génn ci kanam réew mi ne Sénégal dafa am problème mu njiit.
Mais moom moo leen yilif.
Dafa am problème njiit, moo leen yilif, mooy yilif si mooy yow boo xoolee ci dossier wu kii nu mu tuddati waay bu Tahirou Sarr. Suñ defee demande de liberté provisoire Tahirou Sarr, kan mooy accepté? Kan mooy accepté? Procureur mooy accepté ak agent judiciaire de l'état. État bi nangu na, bàyyi nañu, nangu bàyyi bu Tahirou Sarr. Bu Farba, bàyyi bu Farba boo ñooñu Sonko yilif. Tahirou Sarr amul base politique.
Laa mën a wax. Def na Te moom moo leen yilif.
Tahirou Sarr amul base politique. Tahirou Sarr amul base politique.
Sur le principe, moom moo leen yilif.
Tahirou Sarr amul base politique. Ñi ko yilif mooy agence judiciaire de l'état bi Sonko yilif ak procureur bi Sonko yilif. Saa yu ñu ne dem nañ ba agence judiciaire de l'état ne accepté na liberté provisoire bu Tahirou Sarr.
Très bien.
Juge bi bañ. Bu Farba, kii Sonko yilif mooy procureur bu njëkk ba bañ ko mayee liberté provisoire. Kii Sonko yilif muy procureur ak agence judiciaire de l'état, ñoom ñoo bañ. Léegi bu Tahirou Sarr dañuy nangu parce que
Xanaa juge ak magistrat yi libéré Mansour Faye.
Mais yow Mansour Faye waroo ko woon jàpp sax, waroo ko woon jàpp. Yow loolu lañ wax.
Moo tax ma ne la.
Xam nga laa lay wax.
Moo tax moom laay wax Karim, ma ne.
Yow non.
Ma ne moo tax ma ne. Buñ la laajee.
Amadou, nañ ko bàyyi mu daaneel après.
Avocat avocat xam nga Mansour Faye da nga koo jàpp ne li nga koy toppee.
Parce que Ndeye, il faut Rapidement.
Nga yóbbu ko enquête, mu dem justifier gën dem. Lu tax nga jàpp Farba Ngom dugal ci biir kaso bi ba pare ne da ngay saisir pour ñu dem seetali Acharnement la.
Donc Farba acharnement ngeen jàpp?
Yow xanaa déggoo Maître Doudou Ndoye? Maître Doudou Ndoye nee na sama client dañ koo jàpp dugal ko ci biir kaso ba pare ne dañ ne bind trésor public ne nañ dem seeti lu Farba détourné, te xaalis bi dugul ci compte Farba. Tahirou Sarr nga woon dem lijjanti moom nu mu def ba Sofico xaalis Sénégal fay ko. Inspecteur trésor public yi boo leen ko jàppoon, ñun duñu wax, parce que Tahirou fayul boppam. Mais Tahirou fayul boppam. Léegi nga jàpp Farba Ngom dugal ci kaso bi 9 mois ba pare, nga ñëw ne dañ dem seetal li mu def, te ba géej gi di fer doo gis benn dërëm bu jógee trésor public dugg ci compte Farba. Tahirou Sarr nag, boo ko yóbboo audition, enquête ko, ñoom dinañ xam ba xam inspecteur trésor public fan lañ jaay ba fay Tahirou Sarr. Suñ paree indiwaat Farba, li Tahirou Sarr, li Farba jaayoon Tahirou Sarr, Tahirou Sarr delloo ko ko. Moom mu jël xaalis bi delloo Tahirou Sarr, kenn ku nekk dem yoonam, parce que ñun Tahirou Sarr may ñu dañoo jaayanteeg moom, jëndanteeg moom. Dañ ne bu doon teg ngeen ko ci yoon, Farba Ngom ni Mansour Faye demee, Moustapha Diop mu ngi ci 12 millions la desele. Soram Badiage dañ ko jàpp, amuñu lëggéey ci moom, fu ñu mujj ak moom. Dañ beneen femme lañ fa indi ci sama kanam SRR di ko dina ko da nga maa bëggoon a violé.
Moo ko violé.
Da nga maa bëggoon a violé.
Man ko moom maa ngi koy
ba mu nekk ci ay nga xëy xool ne mënoo koo bàyyi nga dem. Abdou Nguer booy bi yor poste bi mu ngi chambre 44. Man yàlla ma dimbali, maa ngi ñoom bu ñoom bokk nekk ci biir kaso bi. Booy bi nee na man xaw ma sax Abdou Nguer ci biir kaso bi, chaque jour day man Abdou Nguer fii laa ko xamee. Léegi poste bi tamit bindu ko de, dafa capturer ab commentaire taf ko. Ko ñu jàpp ci Abdou Nguer dugal ko ci biir kaso bi ba jël des dossier du ko sëf ci kaw. Ba mënoon ngeen dindi immunité parlementaire mos kii nu mu tuddati seen député bi Amadou Ba. Badara Gadiaga, li Amadou Ba taxé Ousmane Sonko ci kaso bi ne Adji Sarr nangam ak nangam, ci la Badara Gadiaga jaaraat, ñu jàpp Badara Gadiaga ci kaso bi. Li ngeen fi wax naan ay reddition de compte yëpp, da ngeen a wax ne après la loi amnistie, parce que Ousmane Sonko mi ngeen àndal laaw, Sonko mu ngi may jàkkaarloo moom mi ngeen àndal.
Mais
moo waa déglu ma, waa déglu ma, moo ànd moo jël
Laissez-le
moo jël capuchon dem Sweet Beauté, ab sénégalais comme moom jiiñ ko viol. Jiiñ ko viol. Sénégal bi mu ko jiiñee viol, mu génn dañu maa bëgg a liquider politiquement, dem sosal Mame Mbaye Niang bañ daan ko ci rabat d'arrêt, mu ne dañ ko bëgg a sosal ci les 83 sénégalais dee. Ousmane Sonko li mu doon xeex du dund gu seer, du courant, du dara. Daa demoon bàyyi ñaari jabaram këram, dem Sweet Beauté, ñu jiiñ ko fa viol. Bu doon doon Sénégal bu Adji Sarr tooñee, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi, moo dem ci yoon. Mais dafa génn xeexloo ci ay sénégalais ba 89 sénégalais dee ci. Li ngeen doon xeex du ay principe, du Sénégal taxu leen woon di xeex daaw taxul.
Très bien. Alors Ndeye, sur la justice ak cas yu ñu visité yëpp, cas Farba, Lat Diop, Badara Gadiaga, Abdou Nguer ak manifestation yi ñu fi gis yëpp, rappel à l'ordre ak ñoom initiative ñoom Ablaye par rapport ak njabootu Farba ak Lat Diop le 25, seen manifestation lépp rek tënku ci wàllu justice, lecture bi ñu ci mën a def.
Waaw Mouhamed, man dama am benn jaaxle muy ci CENTIF, parce que temps yi ci ginnaaw dama gis ñu épinglé Ngoné Saliou ak ki ne dafa ger.
Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng. Mais dossier boobu man dama cee déggatul dara, fan la toll?
Parce que Pastef lañ bokk.
Parce que Pastef la ñu bokk, dañuy toog ci télé bi di wax lu leen neex, dañuy def ci dëkk bi lu leen neex, kenn du leen topp. Beneen bi kii di suñu beneen bi may ma foofu dinaa ci ñëw. Beneen bi muy suñu premier ministre. Moom kañ lay def déclaration de patrimoine am? Te pourtant ñépp, képp ku fi milliardaire mu ne sàcc nga. Pourquoi Pastefiens yi ñoom mënuñu nangu ne nit mën na liggéey ba am ay milliards? Tey jii ku mel ne Farba Ngom, ñu acharné wu ci moom ci ay milliards am moom yu mu yor. Te Farba Ngom lan lañ ko mës a dénk ci réew mi? Farba Ngom député la, Farba Ngom maire la, mais c'est personne Farba Ngom mooy déranger. Pourquoi? Parce que boo Farba Ngom boo demee dëkkam, kenn mënu ko faa gañe.
Ah waaw, foofu de moom.
Foofu Farba moo ko téye, moo ko moom. Xam nga lu tax? Dafa amal njëriñ askan ba. Gis nga ba Farba bu wootee manifestation, ñëpp ay génn. Tout le monde, parce que dafa leen amal njëriñ. Man dama togg ak kilifa, mu ne ma man fa la dëkk fa, mais musul jéem a xëccoog sax Farba foofu. Parce que Farba dafa jël ay nit, wutal leen ay liggéey, defar ay nit. Farba dafay defar société. Kon gouvernement loolu lañ leen di doyee. Farba dafa ànd ak Macky Sall, mais dafa liggéeyal Sénégal. Donc gagné boobu mu leen di gagné, ñoom dérangé na leen ba Ousmane Sonko dem dëkk menacé ko, ne ko yow dootoo politique, dañ lay tëj. Mu dem ci Lat Diop ne ko dañ lay tëj. Waa Ousmane Sonko moomu Farba toog ne moom Ousmane bu daan jaay ay terrain day yónnee ñu jëndal ko. Xam nga problème bi sëb la la ko bëtt nga ca biir. Ñoom tey jii, ñoom ñi nga xam ne dañu nekk impôt et domaine, jiite woon syndicat bi, fu nguur gi dagg kër dañ fay am, dañ fay am ay kër. Moo tax Ousmane Sonko mii la mu am ca ay terrain du ko déclarer. Ñëpp nee nañ c'est un milliardaire, na génn def déclaration de patrimoine, mu wax moom fan la jëlee.
Def na ko kay, xanaa publier ko.
Waaw, mu publier ko. Ñu xam fan la xaalis bi mu yor, milliards yi ñuy wax, moom fan la ko jëlee. Kon moom da doon xeex nguur gi, mais moom nguur gi mi ngi ci doon gis boppam de, ndax ñoom dañuy créer seen syndicat, tëgg ci taabal ji, fu ñu dagg daggal leen. Ñoom mosuñoo sonn. Sénégalais yi la ñuy lëre, mais Sénégalais yi dofuñu. Tey ji président Bassirou Diomaye Faye su demee ba ne moom am na 500 millions, genn wàllu milliard.